Jëm ci soxna soosu ñu naan Maya Guissé. Man ku ma xam xam ni couple bu ma doon bàyyi xel la ba fii may waxee ak yéen. Maya Guissé moom ak jabar ji, après ça laa xam ne No Face la tudd, mais xaw ma leen woon sax. Seen couple moo ma intéressé woon rek ak li ñuy wax, ma ciy gis ay message, ma leen di déglu. Waaye bi ñu tàqale koog léegi, amu ci kenn ci ñoom ñaar koo xam ne génn ngeen kaset ma déglu ko ba mu jeex. Xaw ma sax lu ñuy way, ndax ñoom couple bi laa doon topp ak li ñuy wax, mais topp ma leen woon ñoom. Bi ñu tasee itamit, bokk naa ci Sénégalais yi njëkk a def vidéo wax ni bu dara ñaaw, même bu dee ëllëg ngeen def featuring sax wala ngeen def benn duo, na rafet, parce que Sénégalais yi dañoo bëgg maanaam duo boobu. Lenn li ab jàngat la, mais lenn li conseil la pour jëm ci ndaw soosu di Maya Guissé. Su ma ne jot ci sama conseil bi dégg ko, baax na. Su ci mënta jot, bu ma jàppee sénégalais yi nga xam ni da leen doon tontu barki démb di wax ni xaw ma lan ak lan ak lan, ba tontu boo xam ne itamit bu amoon conseil du tontoo noonu. Muy Maya dafa war a xam ni dafa war a jàngat bi mu tasee ak léegi ban bët la ko sénégalais yi di xoolee. Maya, da ngaa génn ci sa sëy yow ak sa jëkkër. Sénégal yi bari farle la, Sénégal yi bari ne sa jëkkër daf la doon dóor, Sénégal yi bari ne sa jëkkër da la daan def nangam. Sénégal yi farle la parce que nee nañu waa ji dafa soxor, dafa iñaan. Ñu dawal tuuti, Maya commencé génne ay son, di génne ay cassette. Am ay sénégalais yi wax ni waa ji daf ko doon fat, waa ji daf ko doon tardeel. Am ñu gëm loolu ci carrière musique. Ñu dem ba yàgg, Maya di soppi colkaam, maanaam di jóge ci col gu yiw, col gu mbaax, col gu jot, col gu fat, col gu yaatu gi nga xam ni moom la daan sol. Jóge ca loolu dem ci ay daggit, dem ci lu yaraax, dem ci lu gàtt, waaye dem ci lu xat. Sénégalais ni tenue la ba léegi garaawul. Waaye fi ma bëggee Maya bàyyi ci xel mooy na déglu sénégalais yi. Ba muy ànd ak jëkkëram, ba muy ànd ak jëkkëram di way, di sol lu jot, di sol lu yiw, di sol loo xam ne sénégalais ngañ ngañee wuñ ko, ñii di ko supporter tey waxuñ ci moom dara, parce que dafa am lu leen yitteeloon ci nit ki ñu gis. Mais dafa am lenn ci sénégalais yoo xam ne seen intention mooy fii ak yaa ngi sol lu bon, di leen romb ñuy gis forme bi, di leen romb ñuy xool di gis as tuut, nga leen di wuññil awra bi ñu bëggoon a gis démb te gisuñu ko, dañ lay supporter parce que loolu moo leen téye ci yow. Waaye bi ngay ànd ak démb sa jëkkër di yiw, ñu jàpp ni sa jëkkër dana la doon canaliser, am na fu mu la doon yemale, am na barrage boo xam ne sañoo ko woon a jéggi. Sénégal yu bari dañoo maandu woon ci yéen, dégluwuñ ko sax. Et puis c'est très rare boobu nga doon gis Maya def vidéo, mu def une semaine mu am 1 million de vues. Mook jëkkër ji bi ñuy ànd naam doon nañ ñafe di way lu neex, di ànd di bége Sénégalais yi, di leen kii ñuy am sax ay millions de vues par rapport ak léegi lancé bi mu jël, nga xam ni Sénégalais yi mbond bi la ñuy topp. Benn vidéo 24 heures bi mën na def ay millions de vues. Sénégalais yi bari naan jëkkër ji def ko doon tardeel, mooy waa ji ndaw si dina def carrière internationale. Waaye ñi lay wax loolu, boo gëstoo xool leen démb bi ngay ànd ak sa jëkkër mu baax lool, yiw lool, gore lool, lijjanti wuñ la, partagé wuñ la, xooluñu ci loo nekk. Te maa ngi lay giñal ci Yàlla ni ñaanalu ma la ko Yàlla nag, maa ngi lay ñaanal nga am ndam, maa ngi lay ñaanal nga am sutura, maa ngi lay ñaanal lépp loo xam ne jëm na ci sa dund, Yàlla defal la sutura ba sa sutura bu mu xaaweeku ci dara. Loolu man maa ngi la koy ñaanal. Mais bés boo gisoon nga am benn fakastal, su boobaa sénégalais yi la doon wax démb naan la sa jëkkër dafa bon, sa jëkkër da la doon fat, moo la tardeel, sénégalais yooyu ñuy génnaat taf la ni gis nga liberté jigéen, gis nga nangam ak sàngam. Kon Maya, am nga doom ju jigéen, amoon nga jëkkër, sénégalais yu bari ñu ngi toog di xool. Est-ce que jotul itamit bu ñëpp waxee nga bàyyi xel, maanaam ni tekk déglu te bañ a ñëw di xuloog sénégalais yi, que di wax da ngay avancer, que di wax xawma mënuñ ci yow dara, que di wax leneen ak leneen? Man su fekkoon ne conseil la bu ma am, dama naan la bul waxee noonu, parce que sénégalais yi lay wax tey supporté naan la Maya yaa ko yor.
Démb ba ngay nekk ak sa jëkkër di sol lu jot, du booy fecc sa dara du feeñ, lijjantiwuñ la. Waaye tey bi nga melee ni ñu bëgg, lenn ci Sénégalais yooyu nga xam ne loolu la ñuy wut, tey ñëw na jàpp nañu la, nee nañu waa ji daf la doon fat. Man nag sa digganteeg waa ji du ma ci wax ndax dala doon fat ak du la fat, ndax nangam ak nangam, loolu yéen ñaar la, sa vie privée la, loolu moom sama yoon nekku ci. Waaye man li ma gis daal muy image bu yàqu jëm ci sa carrière moom mi ngi ci sa kanam. Maanaam bu fekkee ne arrière ci lii, ci kanam tuuti sa carrière wala sa image 30 ans ci kanam bi waa ji doon way mën na laa dab. Maya dafa am soxna su baax wala soxna yu baax yu fi nekkoon yoo xam ni ku xool ci ñoom nekk ci showbiz war na laa delloo si. Jëlal ku mel ni Xaar Mbay ma jaaga, jëlal ku mel ni Kiné Lam, jëlal ku mel ni ñeneen ñeneen ñoo xam ni ci showbiz bi la ñu nekkoon, am ci ay boroomi kër, waaye ay nit yu yiw lañu, ay nit yu baax lañ, ay mag yoo xam ne lañ, ay exemplaire lañu. Nekk showbiz taxul a bon, nekk showbiz taxul nga asaru. Waaye boo toppee mbuux mi, topp yaa fi nekk gi, topp yaa yor buzz bi, topp yéen musiciens yi nga xam ni seen intérêt la ñuy xool ci yow, mën nañ laa sànq. Te li jig jigéen jigul góor. Dafa am loo xam ne jig na góor ci col, ci wax, ci milieu, waaye jigul jigéen. Moo tax ay jamono dégg nga nit ku nekk tuumaal la ci lu nekk, parce que yaa ne ci milieu bi moo tax ñu tuumaal la rek. Ñi la koy wax sax mën naa am xamuñu ko ci yow, mais soo xasee nekk ci milieu te amatoo jëkkër ju lay freiner, fakkastalu mën na la yomb. Fi may tëjee nag mooy jàngat bi ma def ci comportement bi, mooy sa jëkkër moo bëggoon lu yiw, sa jëkkër moo bañoon col gu jotul, sa jëkkër moo bañoon col gu xat, sa jëkkër moo bañoon col gu yaraax, sa jëkkër moo bañoon col gu gàtt. Ndax ba ngay nekk ak waa ji da nga daan sol lu yiw, sol lu jot, sol luy wàcc ba ci suuf te du xat, kenn mës sa gis sa dënn. Waaye bi nga tàqalikook moom nag nga futti loolu sol lii. Kon dañuy jàpp ni sa jëkkër doon na góorgóorlu ci comportement bi nga xam ne moom nga amee woon. Loolu nag jàngat boobu laa ci def, mën naa amin ma juum, waaye daal que bi ngay nekk ak sa jëkkër moom da nga meloon nii, mais bi nga jógee ci moom la ñu gis nga mel melokaan bi. Loolu nag xëy na showbiz bi nga nekk la. En tout cas man daal maa ngi lay ñaanal nga am ndam, mais reculer ci colu gi, bàyyil xel ci wax ji. Loolu daal maa ngi la koy yóbbante. Xam naa vidéo bi dina dox ba àgg ci yow. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci Oustaz Makhtar Sarr. Bala maa ñëw ci li nga xam ni moom mooy sama diggante capitaine Diédhiou. Waaw capitaine, maa ngi lay siyaar.